Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen balwaax te di leen balaax, di ñaan Yàlla suñu Borom mu boole ñu baal, di ñaan Yàlla suñu Borom aussi ku ci nekk ci yéen fa nga nekk la ngay yëngatu, Yàlla suñu Borom teg ci loxo te defal la jàmm. Taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang dafa génn démb nag. Bu mu génnee def taxaw seetlu ci état de santé bu Ousmane Sonko, joxe ci ay xibaar. Xibaar yi mu joxe nag dafa sukkandiku ci rapport boo xamante ne médecins yi nga xamante ne ñoom ñooy topp Ousmane Sonko ñoom ñoo ko bind jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor réew mi, à l'occurrence le président Macky Sall. Rapport bi ñu la jox mu nekk ci sa kaw table, rapport boobu la journaliste bii di Pape Alé Niang faram fàcce, yeggee ko askan wi. Ndax gis nga réew, pour man dafay toll foo xamante ne ku ci nekk da ngay jël sa responsabilité devant l'histoire. Te man ma gëm benn affaire, mooy Macky Sall yéeneem ci Ousmane Sonko li ci gën a gàtt gën cee tuuti mooy mu bañ a bokk ci élection présidentielle 2024. Ndax man jàpp naa ne Macky Sall ak Ousmane Sonko wala Macky Sall ci boppam ak ay collaborateurs am, seen yéene dëgg-dëgg mooy xëy ñu ne leen Yàlla tere Ousmane Sonko dem na bàmmeel, Yàlla tere te tereeti ko. Parce que dama jàpp ne am na ñoo xamante ne dañu ànd ak Macky Sall, bu ñuy génn di wax jëmale ci Ousmane Sonko, da ngay jàpp ne nekkatul mbiru politique, nekkatul adversité politique, mais haine la viscérale ak benn acharnement abominable et abject envers la personne de Ousmane Sonko. Donc ñoom liñ ko yéene li ci gën a tuuti mooy mu bañ a bokk ci élection présidentielle yi. Liñ ko yéene mooy mu dem bàmmeel. Mais ma bëggoon rek fàttali nit ñi lu gàtt, à l'occurrence le président de la République Macky Sall. Président, gis nga foofu nga toog noonu ba jiite réew mi 2012, Yàlla bi nga xamante ne moo fa teggi woon Abdoulaye Wade teg la fa, Yàlla boobu noonu moo fi nekk tey, moo fi nekk abadan. Yow ak ñi nga àndal mën ngeen am yéene nësaxal gor yi, mën ngeen am yéene fexe ba faagaagal doomu aadama yi, waaye loolu yéene la. Yéene boo gis nag, dogalu Yàlla suñu Borom moo ko féetee kaw. Ba tax na vous êtes libre ngeen am seen yéene jëmale ko ci ay nit, mu nekk ay yéene yu ñaaw, yéene yu bon pour faagaagal doomu aadama ci seen ay coobare bopp ak ci seen bëgg accaparer le pouvoir. Mais loolu yéene la. Yéene bi fi léegi àndul ak dogalu Yàlla suñu Borom mënta sotti. Ba tax na li nekk di xew ci réew mi par rapport ak président Ousmane Sonko, acharnement bi nga xamante ne moom mooy dal ci kawam ba mu duggee ci politique ba nii mu tëddee ci réanimation, dama jàpp ne réew mi yëpp ñoo ko ànd seede. Mu am ñoo xamante ne nag dama jàpp ne ci réew mi dañu am responsabilité bu situation amee ñu yëkkati seen kàddu. Ñooñu nëpp nag dañoo ànd maase ne patt pataaral ci liy xew, mel ni lu normal la, mel ni lu jaadu la, mel ni lu jaar yoon la, te Macky Sall di ko jël di ko teg doomu aadama yi gratuitement ak benn méchanceté boo xamante ne kenn mënu ko justifier, accompagné d'une violence inouïe.
Ba tax na man sénégalais yi laay waxal, ndax bu lépp wéyee ñooy fal, ñooy folli, ñooy xool ku leen neex ñu teg ko ci bopp réew mi. Te sénégalais yooyu nag, jàpp naa ne dafay am fu ñuy toll ñu jël seen responsabilité. Jël sa responsabilité nag mi ngi tàmbalee ci nga xam lii xew lan la ak ban taxawaay nga ci war a am. Parce que encore une fois, Macky Sall dañ ko dénk réew mi, waaye moomul réew mi. Et puis du sax ngor wala dignité ñu dénk la réew, nga jël lépp loo xamante ne doole la mu réew mi yëpp bokk teg ko ci sa loxo, nga koy xeexee benn doomu aadama. Jël pouvoir yi nga xamante ne yëpp état daf ko am, jël doole ji nga xamante ne yëpp état daf ko am, nga di ko xeexee benn doomu aadama. Damay faral di dégg nit ñi di dal ci kaw DGE lu bari, naam lu jaadu la nit ñi dal seen kaw, parce que Macky Sall ci coobare boppam, ci lu jaaduwul, moo décidé tas parti Ousmane Pastef, tas parti Pastef gannaaw ba ñu ko ko digalee ne ko da ngay tas parti bi, bu ko defee Sonko dootul exister. Waaye bul yam ci loolu, boo tasee parti bi ba pare, da ngay fexe de telle sorte que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci parti bi, nekk ay kàngam di gunge Ousmane Sonko, nga fexe leen làq leen jant bi. Donc parti bi, vie politique bi day dee. Loolu yëpp ay nit ñoo ko ko xelal mu def ko, mais teewul Sonko, nga bëgg ko nga bañ ko, c'est l'absent le plus présent sur la scène politique. Pour revenir un peu sur la DGE, nit ñi dañ leen di xalab, mais DGE ay exécutants lañu. DGE kan mooy patron? Du ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur kan mooy patron? Du Macky Sall. Donc c'est Macky Sall qui refuse de donner des fiches de parrainage à Ousmane Sonko. Lii mooy dëgg, parce que juge Sabassy Faye moo décidé ne Ousmane Sonko mii ngeen ràjjee ci ay liste électorale, ni ngeen ko génnee ci liste électorale yi jaaduwul, teguwul ci yoon, réintégré leen ko. Mu nekk une décision de justice bu ñu war a exécuter, mu ñëw ci administration bu ko war a exécuter. Administration boobu lank ndaare tëdd ci suuf ne duma ko exécuter, mais administration bu bañ exécuter ko, ñàkk a bañ bi mu bañ am na fu mu jóge. Fan la jóge? Ci ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur kan mooy patron? Du Macky Sall. Donc c'est Macky Sall qui refuse catégoriquement d'exécuter une décision de justice, parce que Macky Sall, c'est l'État. Moom mooy État. Moom moo refusé catégoriquement en tant que président de la République d'exécuter une décision de justice pour la réintégration de monsieur Ousmane Sonko sur les listes électorales. Lii mooy dëgg. Donc nag sénégalais yi, ngeen comprendre ko noonu, ku nekk jël sa responsabilité, parce que wax dafay am foo xamante ne bu fa tollee jarul répéter. Ku nekk xam na li xew. Xam li xew nag, ñaar moo mën a am: nga jël sa responsabilité en tant que sénégalais devant l'histoire ngir ëllëgu réew mi, wala nga noppi ne patt pataaral, luy xew-xew. Mais bu xewee nag, na nga am dignité wu endossé ko. Foofu la ñu toll. Ma baalu ak ñëpp ci ajuma bi, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di fàttali Macky Sall ne ko dogal yi ci loxo Yàlla suñu borom la ñu nekk. Yéene yi mën naa ñaaw, yéene yi mën naa bon, yéene yi mën naa ëpp jëm ci doomu aadama pour na saxal ko, mais bu ci Yàlla suñu borom àndul du sotti. Jërë ngeen jëf.